Waaw, ñoo ngi noonu fas yéene ànd ak Mouhamadul Hadi Niass foofee ca diwaan bu Wilane Taba. Mu doon nag ab conférence boo xamante ne nii mu ngi ko fa fas yéene amal ni ki tey jii. Nguer TV nag fas yéene ci ànd ak yéen rek, dégte leen lépp loo xam ne tukkee na ci boobu conférence. Yéen a ngi gis oto yi noonu ak délégation bu am solo bi nga xam ne moom la àndal. Ànd ci nag ak ñi nga xamante ne nii ñooy yore tamit Diine Ji TV, Dagg Balla TV, ñëpp incha Allah fas yéene dem foofee ca Wilane Taba. Kon nag yegg si nañu ci dëkk bi, ñu teewlu Mouhamadou Hadi Niass.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi, sayyidina wa mawlana Muhammadin man ruuhuhu qiblatul arwaax wa jismuhu ka'batul ashbaax, wa ala alihi wa saxaabatihi dhawil islaax wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmin tuhsharu fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje ci dëkk bu tedd bii di Wilane Taba, di dëkk boo xam ne miin na jotaay yu mel nii. Yéen ñi fi daje yépp, maa ngi leen di nuyu ci diggante ay góor ak i jigéen, ëmb ay mag ak i ndaw, boole ay xarit ak i soppe, dajale ay wóllëre ak i bokk, lamboo ay boromi xam-xam ak i ay ilimaan ak i ay muqaddam. Yéen ñépp maa ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm. Nuyoo bi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi al imaamul akbar, ni ko dëkk bi wóoloo te mu wóor, jiital ko ci li ëpp solo ci li ñuy defal Yàlla, muy julli, teralee ko muy mu jiitu ci liir yi bañ amagul tur, mujj ci néew yi bañ amatul tur. Maa ngi koy jiital moom tamit ci jotaay bi noonu Yàlla jiitalee ko ko, jaarale ko ci dëkk bi, di suñu baay Xaaji Ibrahima Ba, di xarit, di soppe, di wëllëre, di taalibe ci Mawlaay Xaaji Omar, waaye ak njaboot ak Mawlaay Xalifa Alxaaji Muhammad gi yépp, sopp gi mu leen sopp ak topp gi mu leen topp. Maa ngi nuyu suñu xarit, suñu soppe, al imaamul akbar Sëriñ Mbay Siise, bàyyeekoo ba Ciise, moom tamit ñëw toog fii. Gis nga ci suufeem ak tawaadu gi muy dund, ba mu ñëwee rek dafa toog ci suuf, ma yéex koo seetlu ne am na koo xam ne dëgg-dëgg suuf nekkul palaasam. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax, waaye man tawaadaa lillaahi rek rafaahullah. Ñu ngi lay ziyaara, ñaan Yàlla tamit dëgëral la bu baax ci barkeb Seydina Muhammad. Maa ngi jagleel nuyoo boroom dëkk, Alaaji Jàllo, moom tamit Alaaji Jàllo Salaam. Maa ngi koy nuyu di ko ñaanal dëkk bii ñi tiiñ ko yen ko ko, Yàlla na ko Yàlla woyafal ba lépp luy bëgg-bëggam Yàlla matal ko ci barkeb Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu bu baax magi dëkk bi ak magi tund wi, ku mel ni Baye Mor Cubbu Wilaan, nuyu Keba Wilaan, nuyu tabaarakallaahu Ibrahima mi luum ci turu waa Salaaneen gi yépp, ci kàddu yu am solo ak discours bu rafet.
Bi nga xam ne ubbee na ko. Gannaaw nuyu nag, maa ngi nuyu fédération bi nga xam ne ren Wilane moo ko aye, te at mu jot ku aye rek ñépp bokk jàppale la. Jël Mol Wiraan teg ko ci seen kanam, jël Moussa suñu xarit def ko muy seen porte-parole ci kàddu yu am solo yi nga xam ne tamit ubbee na ko. Li ci des nag, lii bu amee dara lu muy tegtale mooy rek ak mbokk. Lii mbokk rek moo ko man. Mbokk dafa nekk lu ama am solo. Yàlla bàyyi loo ñu ko xel lu bëree bëree bëri ci Alquran, bëgg ñi sàmm ko, bëgg ñi fonk ko, bëgg ñi topp ko, bëgg ñi toppatoo ko. Ba tax na bi Yàlla bindee mbokk ca alamul arwaax, séexale ñi war a bokk yépp, lépp rafetoon, rooxu ya tappoo, jàppoo, xaritoo, àndoo. Yàlla de lii de rafet na, dama leen a bëgg a wàccee ci beneen aalam, ndax dama leen di laaj bu ngeen demee dana rafetee nii? Mbokk yooxu jooy ne yow Yàlla daal, fii nga bàyyi woon ma dee lépp rafet, damay ragal fi nga may yóbbu ñi sàgganee ma, sànk ma, ñàkk ma toppatoo. Yàlla teg ko loxob garante ne ko ndax du la doy, ku la jokk ma jokk ko, ku la dog ma dog ko. Mu ne ko boobu garante boo ma ko joxee nangu naa wàcc. Garante boobu la mbokk jël ci Yàlla, door a bàyyi ko ci alamul arwaax, door a ñëw ci alamul asbaax. Moo tax mbokk alal Yàlla la, ku ko yokk, ku ko jokk Yàlla jokk la, ku ko dog Yàlla dog la. Yonent bi jàngale waat ci garante ne ku bëgg Yàlla yàkkali sa wërsëg, ñaareel bi nga bëgg Yàlla yokk sa fan, benn secret rek moo koy maye, mooy jokk bokk. Ku jokk bokk sa man-man yokk, ku jokk bokk sa fan yokk. Ku dagg bokk Yàlla xatal sa wërsëg, ku dagg bokk Yàlla dagg sa fan, nga dem tëdd ko ci barsaq ci biir bàmmeel. Kon loolu mooy garantab bokk ci xadiisul qudsiyu bi, waaye loolu mooy garantab bokk ci xadiisul nabawiya bi. Boo jëlee al arwaaxu junuudun mujannada, fa ma taarafa minha ixtalaf wa ma tanaakara minha ixtalaf, ci ni ko Yàlla wàccee ci xadiisul qudsi bu mu jaarale ci yonent bi mu andil ñu ko sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga bokk dafa bëri ay façon. Buñ ne bokk rek ñëpp koo bokk ak ndey ak baay rek la sa xel di daj. Fekk boo jàngee Alquran danga ci fekk juróom benni bokk yu wuute. Yàlla dana tudd bokk ci Alquran namm ci koo bokk ak métier. Métier rek a leen boole. Baykat nga muy baykat, wala ngay sàmm muy sàmm, wala ngay commerçant muy commerçant. Commerce bi dagale leen, kii mbay mi dagale leen, kii caawa gi dagale leen. Yàlla nee na même bu ngeen bokkul benn deret wala bokku leen meen tamit ay mbokk ngeen. Moom la Alquran ne inna haada axi lahu tis'un wa tis'una naaja, te bokkuñ dara lu dul caawa. Kon ndeke koo bokk ak métier sa mbokk la. Loolu nag sénégalais yëpp teel nañ koo comprendre. Da nga gis ku la présenté nit nga ne ko kii lan la, mu ne sama mbokkam baykat la, kii sama mbokkam commerçant la, kii sama mbokkam moodu moodu la, kii sama mbokkam nangam ak nangam la. Loolu lépp mi ngi dugg ci aaya inna haza axi lahu tis'un wa tis'una naaja. Kon mbokku métier bokk la. Ñaareel bi, Yàlla dana tudd bokk ci Alquran namm ci famille. Koo bokk ak famille, seen sant ya am fuñ dajee rek, donte bokku leen baay, bokku leen yaay, seen baay ya bokkul, seen yaay ya bokkul, bu ngeen dàqantee waxtaan rek am na fu ngeen dajee. Yàlla dafa bëgg a wane ne njaayeen njaayeen yëpp mbokk lañ, ñi sant Jóob ñëpp mbokk lañ, ñi sant Siise yëpp mbokk lañ.
Ñi sant maanaam Salaan yépp mbokk lañ, ñi sant Wilaan yépp mbokk lañ. Luñ soree soree, ka ca Bawal, ka ca Njàmbur, ka ca Jolof, bu ñu waxtaanee rek am na maam mu leen yeewee. Moom la Alquran ne: wa ila samuuda axaahum saalihan, wa ila madyana axaahum suayban, wa ila aadin axaahum huudan. Kooku boo jëlee uxuwatu ba, mi ngi nekk fil qabila, ci famille rek la. Kon yéen ñi sant Salaan yépp a bokk, yéen ñi sant Wilaan ñépp a bokk, yéen ñi sant Jóob ñépp a bokk, yéen ñi sant Njaay ñépp a bokk. Bu ngeen waxtaanee rek am na fu ngeen dajee. Alquran bi njoon na ko bu yàgg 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 ci yonentu Yàlla Saalihu, yonentu Yàlla Huud ak yonentu Yàlla maanaam Suaybu. Waaye gis nga ba muy jël Luut, nga xam ne duhut mbokkam, dafa ne wa Luutan id qaala li qawmihi, waaye waxut wa ilaa nangam axaahum Luutan, doo ko fekk ci Alquran. Ñetteel bi, Alquran dana tudd mbokk namm ci koo bokk ak ndey ak baay. Fekk na yéen a bokk ndey ak baay, mooy mbokk gi gën a jege, ndax meen takkee na leen, gaño takkee na leen, waaye taxut ñu bokk mën a ànd. Li nga bokk nit ki ndey ak baay, seeni xaal mënul dëppoo. Googu la Yàlla njëkk a wane ci kaw suuf, di mbokk gi gën a njëkk a soqeeku ci kaw suuf, ci diggante Qaabil ak Haabil. Ñoo bokk benn meen, ñoo bokk benn gaño, waaye mënuñoo ànd ba mujj mag ja rey rakk ja ci Qaabil rey Haabil, ba Alquran ne fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qatalahu fa asbaxa min alxaasirin. Foofu mbokk la, te foofa la mbokk yam. Ñoo bokk meen, ñoo bokk gaño, waaye mënuñoo dem ba mujj gi kii rey mbokk ma. Dana wax mbokk tamit namm ci koo bokk ak baay rek, dana wax mbokk namm ci koo bokk ak yaay rek. Li ngay xamal importance mbokk bi Yàlla di wax koo bokk ak baay, wala mu namm ci koo bokk ak yaay, wala mu namm ci koo bokk ak ndey ak baay, miiras moo la koy jàngal. Sa yaay ji la ëmb 9 weer, bisa matu ba ku ñëw ndokk ko bakkanam, soo dee bàyyi ko, bàyyi ñaari mbokk rek, ak nu mbokk ya mën a mbokk, mën na ñaar jëm kaw rek, ñaar ñooñu dañuy am doole toxalee sa yaay ci sulus yóbbu ko ci sudus. Fa in kaana lahu ixwatun fa li ummihi sudusu. Kon mbokk am na doole. Kon boo fi nekkee yaag sa mbokk bi, nga ne bàyyi rek laa bokk ak moom, nga romb ko di fuñ fuñ ñi, doo ko nuyu, def ko muy sa première noon. Yàlla nattu la nga dee amuloo doom, nga dee amuloo soxna, nga génn àdduna amuloo ndey ak baay, ndax jiitu nañ. Sa alal gi sa mbokk mi lekk ko lépp, donn ko. Donte bàyyi rek ngeen bokk, moom kenn bu fa nekkee mooy donn lépp di góor. Kon mbokk am na doole. Waaye dana tudd mbokk namm ci koo bokk ak bëgg-bëgg rek. Bu bëgg-bëgg ba baaxee sa mbokk la, bu bëgg-bëgg ba bonee sa mbokk la. Mooy am na ñoo xam ne dañoo mbokkoo ci bokk bëgg-bëgg. Naankati sàngara yépp mbokk lañ, kaas bee leen boole. Tuxkati cigarette yépp mbokk lañ, mego bi moo leen boole. Amateur yi làmb yépp maanaam mbokk lañ, lu leen boole arène ba. Waaye ñi bokk diina yépp mbokk lañ. Waaye ndax ñoom ñañee nangoo ànd, ñoom nangoo nañ koo ànd? Déedéet. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kon gis nga ko, mbokk yi ma wax yépp nag, bi ci ëpp doole mooy mbokku diine. Mbokku diine ci ëpp doole. Mbokk yi ma wax yépp, koo ci mën a bokkat, bu fa diine newut, man ngeen a ànd ci njekk, lu dul màbbu diine, du màbbu ngor. Waaye bu dee xasee am rek, lislaam ñëw séparé leen. Boo yeboo di sa ndey, boo yeboo di sa baay, boo yeboo di ko bokk ak benn ndey wala ngeen bokk benn baay, bu dee xasee am, kenn du donn sa morom. Laa yarisul muslimul kaafira, jullit du donnu yéeféer. Bu dee xasee am, amatoo droit di ko sang, amoo droit di ko ñaanal, amoo droit di fekkee fi ñu koy robee, amoo droit di am ak moom benn contact. Wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi.
Waaye bu mbokk diine xasee ubbeeku nag, porte yëpp tijjeeku na ci àdduna, porte yëpp tijjeeku na ëllëg tamit ci àllaaxira. Mbokk yi ma wax yëpp nag, heureusement di juróom-benni mbokk yëpp dafa far dajee ci nekk ci tànt bi, dajee na ci diggante Wilaaneen ak Calaaneen. Yéen ñëpp bokk fi, yéen a bokk famille, seen maam yee bokk de. Ñaareel bi, yéen ñi fi nekk ñëpp yéen a bokk métier, ay baykat ngeen. Kon bokk ci xabilatu bi am na, mais bokk tamit maanaam ci métier bi muy xirfa bi am na. Waaye tamit boo ko seetee ñetteel bi, yéen ñi fi bokk ñëpp yéen a bokk bëgg-bëgg, bëgg lu baax rek, bëgg Seyduna Muhammad, bëgg Cheikh na Tidiane, bëgg gaa yu baax yi. Kon yéen a bokk bëgg-bëgg. Ñetteel bi wala ñeenteel bi, yéen ñi fi bokk yëpp dajee fi yëpp, yéen a bokk lislaam. Kenn ku ci nekk lislaam moom mooy sa diine, alquran mooy sa téere bi, alquranul karim, Seyduna Muhammad mooy sa yonantu, kaabatul musharrafa mooy sa xibla. Waaye kon mbooleem juróom-benni mbokk yi ma wax yëpp, Yàlla far nañu ko takkee, dajalee ñu ko ci biir tànt bi. Kon nañ ko sàmm, nañ ko topp, nañ ko toppatoo, nañ ko aar. Yonantu ku bëgg mbokk la. Bëgg mbokk moo ko yóbboo bi mu demee Madinatul Munawwara def hijra. Ba mu ñëwee, la mu njëkk a def, tànn 45 nit ci muhaajiriina yi, tànn 45 nit ci waa Lansaar. Kenn ku nekk mu ne bokkale naa la ak diw. Yow Abdurahman ibn Awf, maanaam maa ngi lay booleeg Saad ibn Rabia, mooy sa mbokk. Mu doon ko bëri alal, nekk milliardaire. Mu ñëw wax Abdurahman ne ko comme yonent bi moo ñu bokkale, sama alal ji lépp lay xaaj ci digg bi, jox la genn wàll ba. Samay tool nañ ko xaajoo, samay jur nañ ko xaajoo, samay yére nañ ko xaajoo, sama xaalis bi ma am nañ ko xaajoo. Mu ne ko waaw, maa ngi lay sant ci xol bi nga am ci nangoo def loola, waaye man tamit am naa xolab li nga bëgg a def ma wan ko gannaaw, tegtal ma yoonu marché bi rek. Li la may lii liggéey la ko may, kon dul nii ala suuf, tegtal ma fi marché bi. Mu ne ko boo demee ñeenti koñet ci sa ndeyjoor, foofa la marché ba nekk. Muy dem di commerce, di jënd ak jaay, di ko sellal, di génnee asaka, di dimbale néew ju doole yi, ba mujj kooka ñi boole woon ko moo ko mujj ëpp alal, moom Abdourahman moo ko ëpp alal. Dafa daan wax ne sax fu ma toogati su ma jógee dem leen ngeen vérifier ko ndax fàttewuma fa xaalis. Fu mu toog rek fàtte fa xaalis ngir alal ju bëri. Waaye ci ngay yëgee ne yonent bi kenn du moom, moo mën a yar nit ba lim am jox lim am lépp mu mën koo joxe ci benn bëccëg. Moo mën a yar nit ku ñàkk la waa ji amoon, liggéey ko ay at, man ko koo jox ci benn bëccëg, mu mën ko koo delloo moom tamit ne ko dama la koy joxaat te Yàlla rekk tax. Xam nga tey li yonent bi bëggoon noona, kenn ku ne kiñ la séexaleeg nga xaaj sa alal jox ko ko, bu loolu continué woon dana bëri ku dem ba ci kanam xolam tàng, benn fasam romb ko, mu ne fas wi li ma ci sonneeg li ma ko liggéey, lislaam moo ma ko xeeñ tey ba ma jox ko sama mbokk mi, te maa génn ci lislaam te jëlaat sama fas wi. Da nga gis koo xam ne dana am ñaari soxna, du wax ne sax ki ma bëgg, mais day wax ne tànnal koo ci bëgg ma fase ko mu jàpp yar da nga jël ko. Kon dana bëri koy romb nga ne sama soxna si sama cofeel jeexut ci moom, te tey lislaam moo ma ko xeeñ tey moom, te maa génn ci lislaam gi dal sama soxna si. Waaye mu yar leen ba ñee amee yéeney joxe ñu am, mu yar ñii tamit ba ñooñe mañ a dumoo yi lañ leen di jox. Loolu mooy mbaax. Kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg mbokk la. Bëgg mbokk moo tax nekk gim nekk Màkka coono bu rëy bañ ko fa teg. Xas nañ ko, saaga nañ ko, sotti nañ ko sibiritu nag, tuumaal nañ ko ne njabarkat la, tuumaal nañ ko ne duwut waxkatab dëgg, tuumaal nañ ko lu bon lu ne, ba mu mujj génn dëkk bi nga xam ne ay baayam ak i maamam ñoo ko sanc, dem ci dëkk boo xam ne tabaarakallaahu dafay door di gàddaay, muy almadinatul munawwara. Ba mu fay def 10 at, Yàlla jox ko doole joo xam ne kenn mënu koo dégg.
Ba mu ñëwee, gaa yi yëg ñëwam, ñii dugg ca xuur ya, ñii di dugg ca kër ya di nëbbatu, ñii di langaamu ca Kaaba ga. Ba mu ñëwee ba tiim leen, dafa leen wax: "Lu ngeen yaakaar moom laa leen di def?" Ñu ne ko: "Ah, xam nañ ne de yow de ku baax nga, ñaareel ba tamit doomi mbokk mu baax nga." Mooy leen: "Tey ma wax leen la Yuusufa waxoon doomu baayam ya: aqulu maa qaala axi Yuusufu, laa tasriba alaykum al yawma yaxfiru lahu lakum." Yéen ñëpp tey jéggal naa leen. Moo tax ñu tuddee Màkka ahlu tulaqa. Ñoom ñëpp nekkoon nañ jaam ci ron yonantu bi, mu jekku leen, am kàttanu man leen a jekkali, ñoom ñëpp mu jéggal leen. Moo tax jekku sa mbokk, jekkali ko, du ngóor. Ngóor a piir mooy nga jekku sa mbokk ba pare jekkal ko. Waaye jamono jii li yàqu suñ mbokk gi yépp mooy yor wërsëg di ko xeexee say mbokk. Yor wërsëg war koo mën a dimbali koo ci say mbokk, dimbale leen, nga koy tiitaroo ci seen kanam. Balaa sa xol a gën a sedd nga ne: "Ah, kër baay diw de ren bëy lañ tabaskee." Nga ne ñaw, loolu mënu leen a ñàkk a dal. Wala baay diw de sàqam ma lakk na, nga kontaan. Te kenn du la jiitu ca jàkka ja nag. Sa julli gaa amul benn njariñ. Julli yeeg koor yeeg yépp ay wasaa'il lañ. Yàlla lim ci jublu dafa bëgg ñi mën a def mbaax. Dafa bëgg nga mën a julli pour mën a def mbaax ci pénc mi. Dafa bëgg nga woor pour mën a def mbaax ci pénc mi. Dafa bëgg nga joxe asaka pour mën a def mbaax ci pénc mi. Dafa bëgg nga aji Màkka pour mën a def mbaax ci pénc mi. Yii yépp boo ko defee te mënoo def mbaax, day tekki ne la nga doon def defoo ko. Loolu rekk la ci Yàlla jublu, mais suñ julli yeeg koor yi yokku dara Yàlla. Waaye ñun la bëgg mu yokk ñu ba suñ dëkkin ci pénc bi mën a rafet. Mu gis ne yii nag ku ko jottandikoo rek da nga mën a def lu baax jëmee ko ci sa mbokk. Moo tax mu daan toog ba ci kanam mu ne du jullit. Ñu ne ko kan? Mu ne du jullit. Kan? Mu ne koo xam ne dafa regg fekk ay dëkkandooram, ay mbokkam ñi nga xiif.